Mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, man de yeewu naa. Lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees, déglu rythme bi. Nee ko kër gi ala baadoola ala como. Kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como. Mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, man de yeewu naa. Lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees, déglu rythme bi. Nee ko kër gi ala baadoola ala como. Kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como. Mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, man de yeewu naa. Lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees, déglu rythme bi. Nee ko kër gi ala baadoola ala como. Kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como. Mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, man de yeewu naa. Lu tax wuy sama ndey foofu dafay yëngu.
Baye Moussa.
Ñu am jox ko, soo jox ko junne mu lekk sa junne, soo jox ko ñaari junne mu lekk sa ñaari junne.
Salaamaaleykum. Yaa xay si. Noo def, yaa ngi si jàmm?
Nu mu def loolu sa yoon nekkul.
Ki gën a ñàkk kersa.
Waxat sa soxla boo noppee rek nga dem.
Kaay fii ma wax la ko.
Da nga bëgg a wax ko, man du ma génn sama boutique di wax leneen.
Naar, sama yaay daf maa mayoon ndugg. Ah, léegi dépense bi fii rafet juddu bàyyi moom laa ñëw jël.
Xam nga maa rafet juddu wala ñaaw juddu, loolu sama yoon nekkul. Su ba rafet juddu yow la ko rafetal. Bisi def sa yaay bu demee ndugg si sama yoon dépense bu mu fi bàyyi da waxu da naa la ko jox.
Lan mooy loolu?
Sa doom bu jigéen bi nga amuloon seen kër la ma tax andilu la ko mu ñëw jël ko.
Sama doom bu jigéen tamay ndayam, pourquoi moom?
Wuy sama ndey foofu dafay yëngu.
Baye Moussa.
Boutique yi dañ xale yi léegi dañu nettoyé.
Salaamaaleykum.
Moo ngi nii yabaate bay bëgg a nekk.
Waaleykum salaam.
Mel ni nettatu baar noonu.
Yow de fël-fël moo la.
Dama bëgg nga wax ko man maay kan ci yow.
Naar kaay kaay kaay. Naar sa poussière bi.
Yooyu yaa ngi fëgg sa poussière bi.
Naar.
Ana sa bet bi.
Lii lan la?
Supri.
Loolu kay du man nga ko laaj.
Ah.
Ginaaru frisé sëy bi moom nga ko war a laaj, xaru du man.
Mesurer say langage. Mesurer say langage de.
Moom njëkk moom.
Dama ni mesurer say langage.
Langage.
Lam la wax man fekkewuma ko. Li nga wax laa fekkee.
Langage bi nga fekkee léegi mu wax ay ba dépasse mesure bi, yow lu tax waxuloo boobu?
Bu ma ñëwee waxal ci wax ji loo fi tuddee ay ginaaru sëy.
Li moo tax moom mu njëkk a def mesure boobu normal man jën.
Eh, nga ñaan ma wadd te nga wax ci aala kalaj.
Lan moo tax joxoo ko dépense?
Dégg nga moom wax comme si.
Maa ngi yow la góor ak góor ay wax. Géey góor ak góor ay wax. Lan moo tax joxoo ko
mu wax ma naan ma war man dama laa wala lu ma doon.
Doo dem. Lan moo tax joxoo ko dépense?
Wala yow de doo ma wax. Waxuloo bu ñëw bu ma ko jox bu ma daw bu sawu ndoor bu ñëw naa ko jox.
Bu saw bu njoor. Lan mooy bu saw bu njoor?
Long métrage.
Sama doom.
Waaw.
Yow nooy joxee ku doom di bàyyi ne.
Yow yaa ko wax. Yow yaa ko wax. Man.
Naar bul yàq sama sëy. Bul yàq sama ménage. Fekk tax nga ñu fekk ma may nelaw ñu yëngal ma.
Yow tàmm nga ko. Tàmm ni la yëngal guddi bu la yëngal bëccëg du la dérange. Ñëwal encore ñu def am.
Déedéet déedéet baax na.
Calcul bi doo ko def.
Calcul bi xam nga li fi ne. Wàcce ko bu guddee nga jox ma ko.
War bi dee na di.
Naar yaa ngi xaalis. Yow xaw ma xam naa ni yaay xaalis.
Yow xaaral rek xaaral rek loolu du problème.
Nga def ndànk. Nga def
Dara yaa ma yablu, yaa tax lu nekk ma wax ma ko.
Barki yonent bi yabluwu ma la. Yow nu ma lay yabloo yow tamit.
Awa ma jox ko njunjun ni la ko doon jox. Ama njun ne mu ngi nii. Tey na ni.
Nga mën a am jàmm am soof bay bëgg a dee. Lijjanti loo war a lijjanti. Caay bi ënn jooy digg.
Loolu am na lu ko gën a indi mu ngi foofu waxuloo ko. Am na lu ko gën a xasaw.
Naar naar naar.
Yow sa nopp yi mel ne pële mbege.
Naar bu tas sama sëy.
Yàlla sax moom xam naa wolof nee na yàlla bu ñëwul dina ko.
Mu yónni.
Léegi ñëwul yónnee na yaxar.
Ah léegi lu yàlla yónni.
Sa waajur bi.
Kooku.
Mooy Ñoo di bu borom ñaxas bu kii.
Kan Caam? Yow waxuma la nga bàyyi ma wax ak waxi Caam.
Ya xeer li mu def tey dafa direct encore. Fa grand. Caam.
Lu mu defati?
Maa ko tagg sama bët nii jaxreen.
Wax naar man xamul ma jaaxal yow. Yow naar da ngay teg bët rek. Barki yonent bi yow xoolal toujours naar maa teg sama bët. Yow naar yow xoolal sa bët du xef.
Duma ko mu.
Ah yow kay doo nelaw, yow kay doo nelaw naar.
nelaw Naar gis na Ablaye. Astafurlah gaa ma wax Ablaye. Caam.
Ah.
Lawbe.
Ah.
Mu génn ak xale bu jigéen bu am salaamaaleykum ak def leen jàmm. Am na salaamaaleykum, am na def leen jàmm. Mu ngi ko wax defal nii yow amana yow dama lay jëndal avion.
Na naar waaw kay comme da ngaa mën a nettali ba da ngay nettali dimbali ma ngir Yàlla boo gisatee Caam jëlee sa téléphone filmé après nga Defal loolu.
Déedéet déedéet dinaa ko def. Wallaahi xoolal dama la andil preuve dans la main.
Maa la sant loolu boo ko gisatee def ko.
Déedéet moom dinaa ko def. Waaw na nga ko bàyyi boo ko gis rek moom lijjanti ko dégg nga. Xool keroog moom mi ngi mel ne point virgule et les point virgule xale bi ñëpp jàpp na la ñett na la ñett na la mara day taaj. Xool ko rek xool ko comme pitax bu ndaw boobu si kaw asamaan. La hawla wala quwwata xalas xalas min hada qaamati yow amatuloo doole day.
Man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wuy sama ndey foofu dafa yëngu.
Baye Moussa.